Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Am ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Zakaria.
Zakaria, tey ñu ñëw file ci garage bi nga xam ne moo nekk ci grande mosquée bu Dakar. Gannaaw bi nga xam ne dégg nañ information rek kan dafa am benn bébé bi ñu fi sànni ni ki démb ci seen buntu garage, lan nga ñu ci mën a jox comme ay information ci li fi xew?
Waaw, comme ni sama copain bi ni nga ko waxee noonu rek, affaire bi moom métti na trop. Sama grand bi daa ñëw fii xëy 7 heures di waaj di bale affaire bi, mu tombé ma gis affaire bi quoi. Mais affaire bi moom, affaire bi lu doy yaram. Affaire bi dafa doy yaram trop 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 trop. Waaw, ñun bu ñu xëyee, bu ñu ko waxee, ñu ngi gisee affaire bi, ñëpp suñu yaram dafa daw parce que lii dafa metti, lii moom dafa metti parce que xam nga en tant que liir nga dugal ko si mbuus en tant que mbuus ak liir bi, loolu dafa metti. Liir bi mënu suuf liir loolu même pas. Xam naa loolu soo ko tegee même pas ça 5 minutes, liir bi day gaañu. Après ñu tombé affaire bi bu gaañu, après am suñu. Waaw, balaa ma koy dund, waaw, da doon dund. Après xam nga li ak tàngaay bi nii, xam nga, te loolu xam naa ay 5 heures 6 heures du matin heure yooyu la ko teg. Ak en plus tamit fii dafa lëndëm, fii dafa lëndëm guddi moom soo fi ñëwee doo ñeme saa, doo fi ñeme saa aw. Fii dafa lëndëm en tant que grande mosquée. Non, damaa ñëw yurna rek gis xale bi, fexe xale bi sedd na. Après si la ñu woowee police, benn grand dem police woo. Non, ñu non xooluñu loolu, dañuy gis mbuus bi rek ñu bàyyi noonu. Après ñu woo police, après ñu woo police, police ñëw woo sapeur. Après si la ñu yóbbee liir bi. Affaire bi métti trop.
C'est la première fois mu fi am ci seen buntu place?
Waaw, lii moom c'est la première fois mu koy am, mais yàgg na am nag feneen tamit, mais fii moom c'est la première fois mu koy am. Waaw, amoon na tamit bu xewoon mooy garage Petersen. Kooku daa teg liir bi si kanam pneu bi. Si kanam pneu bi.
Liir bi la teg, maanaam laxas ko teg ko ci kanamu pneu bi.
Fekk liir bàyyi dund. Liir bàyyi dund, mu teg ko si kanam pneu bi. Xamante ne oto bi day départ rek dal ci kawam. Mais Yàlla daa def ni ay 6 heures du matin, apprenti, xam nga apprenti Ndiaga Ndiaye fa la ñuy fanaan, ñu gis ko. Après ba nga ko gisee ñu jàpp ko, ñu woo police, ñu yóbbu ko.
Jàpp nañ kooku yaayam.
Ko jàpp na yaayam, après si la ñu woowee police. Loolu ay jamono 2020 la, 2021.
Mais ki nga xam ne moo sànni liir bi fii ci seen place moom déggagu leen ndax jàpp nañ ko wala?
Jàpp nañ ko. Kooku ay 6 heures du matin la defa, ay 5 heures du matin. Fii day lëndëm te fii benn gardien moo fi nekk, te daa tombé gardien bi daa demoon dëkk ba mbër, daa fekk gardien bi daa demoon dëkk ba. Gardien bi mooy su fi nekkoon, gardien bi da koy jàpp parce que gardien boobu tamit jàmbaar la quoi. Te doom bi.
Amoon message booy lancé jëmale ko ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi faral di jur di sànni ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci néegu sëy boobu ak léegi mënuñu am doom, tey message bi lan lay doon?
Non, lii moom dafa métti trop parce que da ngay gis xamante ne ñuy sëy pendant 20 ans, 30 ans, amuñu doom, amuñu doom, wala ñoo xamante ne ñu am doom fekk doom bi mot du mot, cër yi du mot. Mais imagine nga am doom te en plus tamit kii doom bu góor la. Doom bu góor nu mu jafee, doom bu góor xamoo kii la, xamoo kii la ëllëg la lay doon si réew mi. Mënoon na indi Sénégal coupe du monde sax, wala mu def, wala mu nekk président, wala maanaam mu defar lu xamante ne Sénégal kenn mësu ko def, wala mu jàppale waajuram, wala mu jàppale famille am kese, loolu, wala mu jàppale beneen nit sax, su jàppale sax beneen nit, loolu kese, loolu xewal la. Waxtu ma laa nag mu jàppale nit, ay nit yu bëri. Li moom dafa métti trop, billaay walaay. Da ngay gis ku sëy pendant 30 ans du am doom, kii am benn doom du ko sànni. Man su ma ko mayoon sax ma jël, billaay walaay. Su ma ko waaw, yow dama sama yaram dafa daw. Xam nga lu ma gisee liir, xam nga sama xel fa la njëkk a dem, ñu sëy pendant 30 ans am ñu doom, sama xel fa la njëkk a dem, billaay walaay. Affaire métti na trop. Merci.